Suuratu Nasri laay saaru ndimbalal Yàlla. Madaniyatu ko jeg Madina la. Salaasu ayaat ñetti aaya la. Allahu akbar. La ilaha illallah. Iza jaa andem dikk na nasrullahi ndimbalal Yàlla ci yonentam ba. Bis ba Yàlla ñëw ak ndimbalam nag ci di dimbale yonent bi ci noonam yi. Wal fathu ubbi Makka. Te yonent di ubbi Makka. Wara ay ta nga gis naa sax ñe yadxuluuna ñuy xarafi diine laay ci diine Yàlla ci lislaam afwaajan ñu di kuré kuré. Soo gisee Yàlla dimbale yonent ba mu toj Makka, nga gis nag gannaaw toj Makka yaaram yëpp ñoo di jublu si ay kuré kuré. Gannaaw fatu Makka la yaaram yëpp ñëw bàyyi ko ci mboolem gox yi ñëw di jaayante ci seen coobare. Yàlla ne ko nag bés boo gisee loolu fa sabbih sabaalal bihamdi rabbika ngir nga ñu lamboo cant ak borom sa wastaghfiruhu balu ko innahu naka moom kaana nekk na mu tawwaaban di aji nangu tuube. Laaya jooju moom it ci liy ñemeloo yonent bi la bokk. Sa suñ ko saf ci qul yaa ayyuhal kaafiruun rëy na lool, en biñ ko diis na, waaye wërale nañ ko saaru Kawsara ak saaru Nasru. Xam ne Yàlla dana ko dimbale ba mu toj Makka, ba ko Yàlla diggee loolu amul sikki ci xam ne loolu dana am, bon duñ ko mën a rey ci diggante bi. Moo tax faalewu leen, ragalu leen luñ mën a def bu jàkkaarleeg ñoom. Bés boo gisee loolu nag sa xool di sabalal sa borom te nga di ko balu de. Balaay joxe Seydina Babakar dafa joxe am ne yonent ab digam jege na rek. Ba ñu ubbee Makka nag ba yaaram yëpp di tegaloo di ñëw di jaamu si di jaayante si, te ñu ngi ubbi Makka ci weeru koor di atam 8 ci atam 10 yonent sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna de. Seydina Omar daana def bu diisoo kilifay saxaaba yi yow Ibn Abbas ci seen biir, booba xale bu tuuti la. Bu mag ñi jógee di xul naa Omar du bàyyi mukk ñu dafay jotaay mu di ci boole xale bi. Mu ne Omar ne ko dégguma ci dara lu mooy li nga ci dégg. Geesu mag ñi leen, yéen ñi doon wax xale bi lu tax ma di ko boole ci mag ñi? Ne ko lii tax yéen ñëpp xamu leen noonu mu wax. Ndimbalal Yàlla ñëw na ak hubbee nit ñi ñëw di dugg ci diine ji ay kuréel ay kuréel. Loolu lu ca war a topp sabbaal cant ak borom bi, balu ko ndax nangu akoon tuub la. Ndimbalal Yàlla yi lum laaj ci jaam bi sabbaal borom bi, sabbaal cant ak borom bi. Ndax ndimbalal Yàlla su jubloo jaam, jaam bi bu xodoo rek dafay defe na ndax am na kattan, am na man-man, fekk na manul, amut, Yàlla di kër ndimbalam rek. Moo tax ndimbalal Yàlla jubale ko sabbaal sa cant ak borom. Fatu Makkata bu mu ñëwee mbir ma mat na, ñépp mbir muñ ne mat na, mooma mbir jeex na. Bu lëf matee rek jeex na. Koo gis muy dund ci àddina ba lëm doon mébét yépp daje ci loxoom, lépp lu mu bëggoon am na ko, kooka jeexal na. Yonent nag dayob càkkutéefam moo doon dellu ci Makka. Ba nga xamee ne Yàlla may na ko doole mu ñëw toj Makka ba moom Makka léegi mooy moom Makka, moo fa samp benn xale bu ñuy wax Ataa Ibnu Asiid, doomi 17 at, muy xilif Makka ci buurab yonent. Yaaram yépp ñëw ànd ak ndaw jébbalu si bu lem bëggoon a ngoo. Kon na xam ne dundam jeex na. Dund nag boo xamee ne jeex na, borom lu mu war a taxoo mooy di balu boromam. Amma ci yonent, kooku moom xamul lu muy balu, waaye dana balu rek ngir xamal ñu loolu, ndax bu ko defut ñun duñ ko xam de. Waaye jaam boo xam ne càkkutéefam yépp daje na ci loxoom, na bari di balu boromam de. Jaam bu ndimbal teew fi moom, ndimbalal Yàlla ànd ak moom, na bari di sabal boromam de.